Jëmmi sëñ Mor Ndiaye Dabaye mi nga tudd ci maraaxil yi nga xam ni def na ko ci ngiru dundam, dafa am benn marxala bu am solo bu xam ne defoon na ko ci Daabaay. Daabaay googee nag dafa am lu ci daloon sëriñ bi, ndax mooy dëkk boo xam ni fa la maamam gane àdduna, mbokkam yëpp dëkk fa. Sëñ bi amoon xirtal xir xeemeem ngir teg tànkam ci dëkk boobu lool, waaye Yàlla dogalu ko lu dul muy am 18 at dafay soo ko teg tànk. Waaye ba mu fa tegee tànkit nag ak anam gi mu fi ñëwee, nekkoon na anam goo xam ne ku jaaxaloon lam fa bàyyi woon, ndax loolee ñu naan mbiru ceddoïsme dafa nekkoon loo xamante ni lu gañe woon tundu Gànjool la woon. Moo tax Cheikh Dabaye bi mu fi yegsee indi alxuraan, indi topp sunu si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa jaaxaloon ñu gën a bari. Ba liñ cay nette lépp fa tabaarakallahu, diggante jiwu googee ñu ko joxoon ak ña ko la ko bette woon ginnaaw di ay jur ba jëfandikoo ko, loolu lépp dafa nekkoon ci taxawaay gi nga xam ni sëriñ bi amoon na ko foofu ca Daabaay. Doon foo xam ne nag fa la defoon jihaadu nafsiya, nga xam ni xeex ak bakkanam Cheikh Dabaye mi ngi ko defee woon foofee. Nga xam ni nee na am naa fa ay bis yoo xam ni doy na waar lool, nga xam ni mi ngi koy nettali ci xasida goo xam ne da ko bindaloon boppam, doon ci wax naan xaalu imma lillahi waliyan aw muxtarun fi ilmina sheytaana. Dem na ba ni fa julluhum yaataqiduuna annana fi ixtiraarin wa dalalin kamuna. Loolu Cheikh Mor Ndiaye Dabaye wax na ko ci xasida googee nga xamante ni moom la bindoon.
قالوا إما لله وليا أو معتن في علمنا شيطانا، فجلهم يعتقدون أننا في اعترار وضلال كمنا. قلت لهم مجاوبا إذن أننا لله ذو العباد والأزمان، ربا له دنيا وأخرى يا سري له كما الذي قد علنا. يا جهل من قد اتخذ وليا سوى الذي والي الأمور والمنى.
Xasida gi bi ko Cheikh Dabaye di bind 18 at la am. Booba maa ngi cay nettali naan xaalu imma lillahi waliyan aw muxtarun fi ilmina sheytaana. Gaa yi kat ñi ngi naan benn jëmm jii ma gis mu Cheikh Mor Ndiaye Dabaye wulub Yàlla la, wala jëmm jii ma gis day seytaane moo laxasu yi mbiram. Cheikh Dabaye dellu ci ni fa julluhum, ñu gën a bari ci nit ñi, yaataqidu da ña ngay jàpp ni isan annana fi ixtiraarin wa dalalin kumuna, maa ngi ci réer man Cheikh Dabaye, maa ngi ci waru ngir lii ma leen indi. Waaye fa qultu lahum, maa ngi leen di wax man Cheikh Dabaye mu jaayu ban di leen tontu, inna lillahi zil ibadi wal azman. Man Cheikh Dabaye nekkaluma ku dul Yàlla mi nga xam ni mooy borom jaam yi, moom borom jamono. Nee ngeen da ngeen téye seen loxo ci man, waaye wayaa jëx la xanaa xamoo ki réer. Cheikh Dabaye nee na mooy ki nga xam ni mi ngay wéeru keneen ku dul Yàlla mi nga xam ne moo mbéng xéewal yi ak may yëpp téye ko ci loxoom. Moo tax mu leen wayaa jëx la man ittaxaza waliyan si wallazi walil umuuri almuna. Yéen a ngi tudd seytaane nag, waa alcheytaan zu tuxyaan wal idlaal mubaadun bi fadlillahi naxwana. Seytaane mi borom waru, seytaane ji borom réer, nee na Yàlla sori na ko sama wet. Laa yantaxi ila saidul janmaan, ku dul ko nar a taxi ëllëg man Cheikh Dabaye doo ma jege. Loolu jëmm la joo xam ni ma ngi ko amee woon foofee ci Dabaye. Foofee nag Serigne Sey nekk na fa ba am fa tabaarakallahu 1912, nga xam te ni 21 at Cheikh Dabaye am na ko ci Dabaye. Booba ba mu génnee, ña njëkk a gis li Yàlla def ci moom mooy mbokk Gànjool ya. Moo tax ba mu fay jógee dafa am xasida goo xam ne da leen ko bindaloon naanoon abdun yazuru li wajhillaahi Gànjoola xufraana li rabbana wa ahla Gànjoola. Waaye mun leen ah man Cheikh Mor Ndiaye Dabaye ab jaamu Yàlla rek laa woon boo xam ni damaa ñëwoon ngir siyaar si leen yéen waa Gànjool.
Waaye maa ngi dem, waaye maa ngi ñaan njëggalu Yàlla, Yàlla na nekk ci man waa ahlu Gànjool. Booba fekk na bi ñu gisee ci nekk ci moom, dañoo daw ñoom ñëpp ñu wuy ci Cheikh Mor Ndiaye Dabaye radiyallahu anhu. Foofee nag la Cheikh Mor Ndiaye Dabaye jóge. Loolu moo sabab daje gi mu daje Cheikh Ahmadou Bamba, ndax at moomay kat mooy at mi Sëñ Touba jógee ci yéen ñëw Njaaréem ci résidence surveillée, muy 1912. Booba Cheikh Mor Ndiaye Dabaye am ci 21 at. Booba mu fa doon am lu mu fa bëggoon nag, mooy lan? Mooy Cheikh Mor Ndiaye, Sëñ Touba dimbali ko ba yéegalu ko ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni kon sababab dem ci Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Mor Ndiaye Dabaye moo ni damaa bëggoon mu jàppale ma, yóbbu ma ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Dabaye nee na nag lu jiitu may dem ci moom nag, nee na wër naa fu ne ngir bëgg ko rek, waaye dafa waxal boppam ni lépp loo xam ni joxoon nañ ma ko ngir ma fas yéenee boyal li ma yor, loolu day mujj fay. Ñu ne ñu ma kenn rek moo mën a faj sa aajo, ma nga Njaaréem te Cheikh Ahmadou Bamba la tudd. Loolee nag ba mu demee yóbbul ko kaamil bu mu bindal boppam, kaamil boo xam ni moo ko maas bindal ko boppam ba mu rafet, ndax xamoon na Cheikh Ahmadou Bamba bëggul lu alxuraan, loo ko mën a jox addiya alxuraan ko gënal. Mu bind ko ba mu rafet, maas ko ba mu rafet, shadda yi rafet lool. Moom la yëkkati dem Njaaréem, jaar ci sëñ Masamba, daal di agsi ci fi nga xam ne mooy Sëriñ Touba, daal koy jébbal. Nee na wax ko li ma tax a jóg. Sëriñ Touba ni ma dalal ma ci genn kees goo xamante ni man la fa dalal. Waaye nee na bi mu ko joxee alxuraan bi, Sëñ Touba da ko tijji, xool ko ba mu rafet, ni ma Ahmadou Ndiaye Mbawor dellu ma dolli ma. Moo tax Sëñ Touba Ahmadou Ndiaye Mbawor la ko daan wax, ndax doon askane la Mbawor. Nee na bi mu fi demee, nee na pare woon naa nag man Cheikh Mor Ndiaye Dabaye toog Njaaréem, mbooleem loo xam ne Sëñ Touba soxla na ko ci man rek ngir li ma bëgg ma daat koy am. Waaye nee na Yàlla dogal 3 fan laa fa am, Sëñ Touba yeewi ma ni ma Ahmadou Ndiaye Mbawor, ma ne ko Ndiaye, munuma la nga doon ut lépp am nga ko, demal te bu loxo teg kenn. Sëñ Mor Ndiaye Dabaye nee na bàyyi na fa sax ay mbir, ndax yàggu fa, 3 fan la fa am. Ne Sëñ Touba moo leen wax ne Ahmadou Ndiaye Mbawor de bi mu fi ñëw fii ci Njaaréem, waxande la woo xam dafa fees dell ba mbooleem lu ñu faytu te bëgg ko ma nga ci biir, waaye caabi ji fii la ko dul waroon a jël si muy Njaaréem. Sëñ Mor Ndiaye Dabaye nee na bis booba ci laa àgg ci Rasulullahi. Ku àgg ci Rasulullahi nag war nañ laa wax loo fa jëlee, waaye àgg naa ci Rasulullahi rek, waaye loo fa jëlee? Cheikh Dabaye neen la ma fa jëlee mooy werdu Dabaye. Moo tax ba ma ko waxee sëñ Muntaxa, ma ne ko werd Dabaye de xosnu taqrib la tudd, dañ ma baamu ko. Booba maag sëñ Xaadim Fall mii ñoo àndoon, mun ma xosnu taqrib, ma ne ko waa Dabaye de lii moo waral ñu xosnu taqrib. Moo tax képp ku am ay sikki sàkka ci capacité Cheikh Ahmadou Bamba jàpp nit, waxuma la tarbiya ko, tasgiya, tarxiya ko, waaye wommat ko ba ci Rasulullah jox ko ko, jëla jëmi sëñ Mor Ndiaye Dabaye nga indi. Moo tax wax na ko ñaari yoon, nee na bi jaahi naylul wusuli moom Cheikh Ahmadou Bamba, waaye bi jaahi Bamba solo mi, ñaar yooyu wax na ko. Nee na Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye Dabaye nee na man leer na ma ni Bamba escalier boo xam ne nit ku bëgg yegg ci Rasulullah da nga ca jaar ngir àgg ci Rasulullah. Booba 1912 la seen alaqaat dem na ba 1927, di 15 at yoo xam ni Cheikh Mor Ndiaye Dabaye nee na bi ma sëñ Touba dafa lee lii, aw ma dara lu ma ko mën a fayalee lu dul daara yi ma sancoon, lu ñu bay rek ma yóbbu ko Njaaréem.
إليك.
Alhamdulillahi jalla rabbana taala mudatan usila umure juzila.
Jalla rabbana taala mudatan usila umure juzila.
Alhamdulillahi jalla rabbana taala mudatan usila umure juzila.
Jalla rabbana taala mudatan usila umure juzila.
Summa lana be usalli bihubbi wa salam qalbi ni'ma man fudila.
Lan mooy sababu sëriñ bi ñëw fii ci dëkk bi, fa tabarakallahu, fa tabarakallahu sanc ko, ak lan mooy woon sabab bi? Mu mel ni fa tabarakallahu maam Cheikh, fa tabarakallahu maamam maam Ndëri mooy ki sancoon dëkk bi di Daabaay. Fa tabarakallahu maam Ndëri moomu nag moo jur Ahmad Tafsir moomu di way juru maam Cheikh radiyallahu taala anhu. Moome nag fa tabarakallah nga xam ne moom dundam gi yëpp da ko defoon ci di wër ci biir réew mi, di jàng ak di jàngale. Loolu moo waral sëriñ bi juddowul fii, ndax ñun ñëpp xam na ni ci histoire sëriñ bi maam Cheikh radiyallahu taala anhu ma nga juddoo fële ca Kër Njaga Mbay ci réseau de Thiès yaakaar naa. Kon li sabab loolu nag mooy tournée bi nga xam ne waajuram dana ko tournée ci biir réew mi di jàng ka jàngale, moo tax juddowul fii. Waaye maamam moom fii la sancoon, fii la ay waajuram gane jamono, muy maam Ahmad Tafsir. Waaye tournée gi mu doon tournée ci réew mi àndoon ak njabootam moo tax sëriñ bi juddowul fii ci barab bi. Waaye loolu nag mooy li sabab bi mu demee ba waajuram làqu, mu dellusiwaat fii ci dëkk bi ngir dundal dëkk bi. Nga xam ne ku fi teel a ñëw la, bi mu waajuram làqoo rek ci la ñëw fii ci dëkk bi moom, ci la ñëw fii ci dëkk bi. Waaye bi mu fi ñëwee lay woon yéene moom mooy mission bi waajuram yoroon rek, te mooy jàng ak jàngale rek, jàng ak jàngale ak jaamu Yàlla. Te bu ñu waxee jàng jàngale, jaamu Yàlla mi ngi ci biir. Ndax moo tax nga gis mu wax ci lenn ci ay bindam: abli ilahi watana fi ma tuhibbuhu minna wa fi ridaaka rabbana maa daama rabbi umri. Yàlla, Yàlla nag ma defal dëkk boo xam ni la ma fay nekk rek mooy li nga bëgg. Te Yàlla nag li mu bëgg ci jaam mooy ku ko jaamu rek. Ndax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Loolu moo tax bi way juróom wàccee, moom mu daal di defaat demi tour, del si waat ci dëkk bi ngir dundal ko, dundal ko ci jaamu Yàlla, dundal ko ci xitma, dundal ko ci xam-xam. Ndax sëriñ bi ku xam-xam ñoroon la woon, ku xam-xam ñoroon la woon. Moo tax nga doon gis ca xasida ga: alayka bil ijtihaadi ya aba bakrin fi kulli saatin ila naylil basar, fala takun misla alladi lam yumayyiz bayna albayaadi wal aswadi wal umar. Raama al ula wal majda min bila taxabin mustaxillun bi qadri lkaddi jaa al matar. Rijalullahi laa lahum multafitun siwa muraadihim bi daa dukir.
Fa saariun la sakka yawma yaxsudu wa xaafilun la sakka yandamu xusar. Muy wax kenn ci wax doon xasida googu, mu ngi ko doon jëmale ci kenn ci mag ñi nga xam ne ñoo yoroon lenn ci ay daaraam. Mu naan ko maa ngi lay dénk na ngay góorgóorlu ci jamono bu nekk ci di servir sa xam-xam ci jaamu Yàlla yi. Mu ne ko nag bul tàyyeel wala nga ñàkk gëstu ba réer ba mel ni ñi nga xam ni xàmmeewunu lu ñuul ak lu xong, bi maanaa xàmmeewunu lu dagan ak lu xaraam, xàmmeewunu waajib ak mustahab, xàmmeewunu makruux ak mandub. Na nga góorgóorlu ba xàmmee loolu. Waaye boo góorgóorlu ba xàmmee ko, na nga fexe ba da nga ko servir jaamu Yàlla yi, parce que looloo mooy njariñu xam-xam. Waaw, kon ku xam-xam ñoroon la woon. Loolu moo tax mu ñëwaat ci dëkk bi ngir dundal ko. Waaw, ku fi ñëw nag ci dëkk bi gis jeexet yi nga xam ni moo fi nekk ak kenn ci njabootam ki nga xam ni moom la fi dëleen mu des fi, da nga xam ni li ko ñoroon du dara lu dul jaamu Yàlla ak jàng ak jàngale. Waaw, jaamu Yàlla ak jàng ak jàngale. Loolu ku ñëw ci dëkk bi rek da nga daal di gis yooyu la jeexet. Li ci misaal bi mooy fii barab bi ñu toog nii, ndax boo duggee ci dëkk bi, rawatina nga dem fi nga xam ne moom la sëriñ bi dëkkee woon, da ngay gis ni moom ba moytu da nga naan mooy barab bi gën a xaw a ñaaw ci gisin. Te boo ñëwee ci barab bi da ngay gis kon kii adduna itteelu ko woon, waaye Yàlla rek ko ñoroon. Ndax barab bu mel nii ak yeneen bu doon ko adduna yitteel bu ko defal Yàlla, waaye day dem tabaxa ko këram, kër bu rafet rek daal ciy dëkk. Boo dee fee mu dëkk di nga gis loolu ak leneen ak yeneen ak yu bëre bëri bëri yoo xam ni xëy na sax du soxla ñu koy daal di tudd. Waaye xam ngi mu xamoon maanaam mission way juróom maam Cheikh radiyallahu taala anhu, ndax moo ñaanoon Yàlla ni ko wal taxmiranna masajidi ci lan bi sikri maa taabudi, yaa rabbi tayyib baladi duuna munaadil kadari. Yàlla, Yàlla na nga dundal suñuy jàkk ci lan bi zikri, ci di ko di la tudd sa tur wi, di jàng alquran, waaye nag maa taabudi, ànd ak di la jaamu. Bu mu nekk jàkk yoo xam ne dañ koy tabax rek def ko immeuble meuble di xool nii rek naan jàkka ji rafet, déedéet. Waaye ni lii woon sababu jàkk, nan fexe ba nan ko fay, da nga nu dimbali bañ tax bañ ko fay taxawee, mooy jàng tudd Yàlla. Yaa rabbi tayyib baladi, Yàlla na nga teeyal sama dëkk, duunal munaadil kadari, walif ay mébét wala ay yéene yoo xam ni yu nëx la, mooy yu dëppawul ak ngërëmu Yàlla. Maam Cheikh loolu mooy li sababam mu ñëw fii, bàyyi fi jàmbaaram ju tedd jooju muy Mawlaay as Cheikh Mouhamadul Habib, tabarakallahu rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. Kon loolu bokk na ci li indi woon sëriñ bi fii ci barab bi.
Addu yi nag dara waralu ko lu dul ndigal li nga xamante ni am naa ko ci xalifa bu tedd bi mu Sëriñ Abdou Khadre Ndiaye. Ñu koy ñaanal nag suñ borom guddal aw fanam ba naa lii nga xamante ni am na ko ngir liggéeyal ko waajur mu tedd woowee, suñu borom matale lépp ci kàttanu Yàlla. Daf ma woowoon ni ma lenn ci histoire Daaru Ndiaye ci diggante Macodou Sall, nan la Cheikh Mor Ndiaye Dabaye def ba jot ci suuf si ak avant mu koy jot lan moo ci jot a xew. Ndax sëñ Mor Ndiaye Dabaye bi nga xamee ne jóge na Dabaye gu mag ñëw Jokkul, Jokkul la njëkk a nekk avant fii. Suufuk Daaru Ndiaye nag ñu bëri dañ ko xamee ci Daaru Ndiaye, waaye njëlbeen ga Ndeddi Ndiaye la tuddoon. Ba muy nekk ab gent dañ ko cërale woon waa Njéyeen, ñu ko doon woowee Ndeddi Ndiaye. Cheikh Mor Ndiaye Dabaye nekk ci biir Jokkul. Bi mu fa nekkee ba yàgg, fekkoon na fa boobu ak ceddo daa xewoon, ci ko ceddo dafa amoon booba. Boo daan woote ak diine ak lislaam, su boobaa du la mën a gëm, duñu mën a ànd ak yow, parce que jikko ceddo moo xewoon. Bi ko ceddo yi sonalee, daañu jël ay kàddu ñaaw di ko sànni ci ab deram. Dem na ba yàgg am kuyum jinne feeñu ko ni ko mu sorek nit ñooñee. Bi mu waxtaanee góor gi Mor Diouf mi nga xamante ni mooy waajuru Baye Matar Diouf, waxtaan ceeg moom ni ko dafa bëgg a génn suufu Jokkul. Góor gi Matar Diouf, góor gi Mor Diouf ni ko foo mën a dem ful ko suuf Ndeddi Njaay rek bàyyi nga sa loxo, ndox foofee mooy sa nekkuwaay. Ci la maam Cheikh Dabaye jóge Jokkul daal di ñëw ci suuf sii di suufu Daaru Njaay, boobu ñu ngi ko tuddee Ndeddi Njaay. Maam Cheikh Dabaye ne fi ba mu yàgg am ab coow daa defee am. Bi fi coow amee nag, ñu daa koy kalaameeg Macodou Sall, ndax Macodou Sall lañ ko kalaameel. Macodou Sall daal di ko fekk Cheikh Mor Ndiaye Dabaye ni ko da ngay buur am da ngay bummi ba ñëw ci suufu jàmm bëgg faa am doole, ni ko bis sàngam ci waxtu sàngam nag ma wuy si. Waxtu wa jot, Cheikh Mor Ndiaye Dabaye woo ñenn ci mag ñi ni nañ ko wutal aw war waaye muy aw fas. Buñ ko wutalee aw fas, maam Cheikh Dabaye war ci fas wa daal di wuti Kébémer. Bi mu demee ba ci biir Macodou Sall, ba mu ne cëpp, Macodou Sall keroog am na lu mu yëg ci yaramam ngir tiitaange, ndax nit Yàlla am na fu muy toll ci dimension bu fekkee da ko tëkku te amoo bopp tuuti rek di nga xam ne laa nga laalaake. Moo tax maam Cheikh Dabaye wàccee ci kaw fas rek, Macodou Sall daa am lu mu yëg, daw daal tëju. Maam Cheikh Dabaye ñëw am ñaar rakk, daa ne ana ki doon woote, nee leen ko ki mu doon woo wis na ko. Ginnaaw boobee ñu daal di woo Macodou Sall. Macodou Sall daal di tëll, daal di naka mu ni jàkk Cheikh Mor Ndiaye Dabaye rek, cëri daal dam, mu def ci saasi di raam, naam naam Dabaye, naam Dabaye, naam Dabaye, naam Dabaye. Cheikh Dabaye jël loxo bi teg ko ci bopp bi, xel mi dellu si. Mun ko ku la fi indi? Cheikh Dabaye ni ko da nga maa woolu, te buur bu la woowee da nga ko war a wuji. Macodou Sall xamal ne ko araam wuuma la, ku ñu la jàkk xam ni góor Yàlla bu mat sëkk nga, ku ñu la jàkk xam ni ca dara caaxaan newul ci yow, Yàlla kese nga. Fekk na booba benn taalibe Cheikh Mor Ndiaye Dabaye bu ñu doon wax naan tur ba kii Serigne Fatma Kebe, Serigne Mbaye Fatma Kebe, moom taalibe Cheikh Mor Ndiaye Dabaye la woon. Serigne Mbaye Fatma Kebe nag moom dafa nekkoon wóole rek Macodou Sall. Waaw, bi mu yëgee ni Cheikh Mor Ndiaye Dabaye ñëw na ci bureau ba, Fatma Baye Mbaye Fatma Kebe dafa gisee ak Macodou Sall, daan koy xamal ni ko góor Yàlla boobee ñooñu di la kalaameel, maa ngi lay xamal ni la góor Yàlla bu mat sëkk la, ku li muy woote dafa nekk ci moom bu mat sëkk, ku suñ borom gërëm la. Daal koy gëmloo ni ko man mii di Mbaye Fatma Kebe day ab taalibeem laa. Daal di koy daal di fay seeral Cheikh Mor Ndiaye Dabaye ay jikko yu rafet rafet rafet. Léegi Macodou Sall daal di koy gëm, ànd ak moom ca loolee. Macodou Sall daal di Cheikh Mor Ndiaye Dabaye demal bis sàngam ci waxtu sàngam, dinaa yebal ak ndaw, dina la daggal fa nga bëgg a dëkk. Ndax Macodou Sall moo jur Mbay sa Mbay Sall. Keroog bi nga xam ne joxe na ndigal, doomam la yebal Mbay sa Mbay Sall, daal koy jox ab oto. Oto boobee Mbay sa Mbay Sall ci la war daal di ñëw. Bi mu ñëwee ci ndigalu baayam, ci la daw ci wurumu Daaru Njaay, di daw di daw di daw ba wurum mi rek mu daal ni ko fii day bis ni ko tey sa suuf bopp la. Ci la Cheikh Mor Ndiaye Dabaye tànn ñenn ci ay magam, ñi ma ci xam muy Baye Ousmane Ndiaye, Baye Mama Kebe, Baye Mañang Guèye, Baye Salim Mbaye, waaw, Baye Abdourahmane Thioune. Mag ñooñee la fi Cheikh Mor Ndiaye Dabaye nekkuloon ak góor gi Baye Fall. Keroog bi nga xamee dagg nañ wurum bi ba ni Cheikh Mor Ndiaye Dabaye fii yaa ko moom, ci la mag ñi jël ay salaan di dagg di ko wërale ci wurum bi ba wurum bi daj. Mu reel na bu fekkoon jamono jooju kayit am na ba léegi kenn waxatu ko, ndax kayit moom bu fekkoon jamono yi am na kon Cheikh Mor Ndiaye Dabaye kayit boppam lay am ci fii suuf si. Bi nga xamee ne jot na ci ba nga xam dagg nañ wurum ba nga xam ne lii moo ko moom, Cheikh Mor Ndiaye Dabaye ku ne xam ne ni léppam ak wér la woon. La imaam bu Seydi waxoon ni alifa nuska Wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza nujabaaw. Mun bi mu nekkee ndaw ci la miinoon jaamu Yàlla sunna ak jaamu Yàlla farata. Ci la miinoon ak wéet, maanaam dugg xalwa. Cheikh Mor Ndiaye Dabaye daan baaxoo, daawul dal ci kër moom, fu Musaa nekk ci àll lay féete. Ci la ko mag ñi dagg, biñ ko mag ñi wëralee ba daj gurum bi, ci la fi dagg li nga xamante ni li mu fa digle mooy jaamukaay Yàlla ak daara Alxuraan ak ay dëkkuwaay. Daa jël ñenn ci ay magam ñi nekkoon ak moom, kenn ku ne mu daal di daggal dëkkuwaay. Waaye nag ku Musaa daggal ab dëkkuwaay, dana la jox suuf si nga xamante ni fa ngay bay di fa suturoo. Noonu la fa mag ñi nekkee woon. Léegi ci histoire boobee, Makodou Sall moom moo jur Maysa Mbay Sall. Waaw, Demba War Sall nag moo jur Makodou Sall. Demba War Sall daa bokkoon ci mag ñi àndoon ak Lat Joor, mag ñi naa ànd ak Lat Joor. Keroog bi Lat Joor génnee àdduna, ci la Damel jeex. Damel nag bu jeexee nag, ci la buur jeex, ci la jaam jeex. Bi Damel jeexee nag, chef de canton moo am. Ñu daal di jël Makodou Sall, daal koy fal chef de canton, mu daal di nekk ci Kébémer di tere ak di digle. Waaw, dëkk bi nag, tur ba dëgg nee naa la ci njëlbeen ga Ndëdd Njaay lañ ko doon woowee, maanaam bu ko kenn sanjagul. Bi fi Cheikh Daaba ñëwee ban daggal ko ba mu moomal ko boppam, ci la ko tuddee Daaru Njaay. Bi mu demee Màkka, ca la ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam feeñu, ni ko sa suuf soosee nga bàyyi, boo demee na nga ko tuddee Dimasxa Njaay. Keroog bi Cheikh Mor Ndiaye Dabaye ñëwee, deful ab gàtt, woo ma ñëpp tër gàtt boobee, tuddee suuf si Dimasxa Njaay. Kon loolu mooy histoire bi. Mag ñi nga xamante ni ñoo lañ fi gën a ràññee, ñu mujj fi ne fi ba tey jii, dara ñaawul, dara géntul, muy góor gi Balla Gaye Diouf ak sëñ Ndër Ndiaye. Ndax sëñ Ndër Ndiaye, ni ko sëñ Bass waxee léegi rek, Cheikh Mor Ndiaye Dabaye, ndax Bëkkëri, ndax Ndër Ndiaye Mbaani moo jur Bëkkëri, jur Maajoor, jur Tamsir Amadou Ndiaye. Bëkkëri Ndiaye nag moo jur Ibrahima Ndiaye mi jur sëñ Ndër Ndiaye. Tamsir Amadou Ndiaye moo jur Cheikh Mor Ndiaye Dabaye. Kon sëñ Ndër Ndiaye, Cheikh Mor Ndiaye Dabaye baayam bu ndaw la, ndax moo baayam ñu bokk ndey ak baay, ndax Maajoor Xuja Maroon, Bëkkëri Xuja Maroon, Tamsir Xuja Maroon. Noonu la mbir mi demee. Kon dañoo bokk loo xam ne mën ñu ko séddoo. Cheikh Dabaye gis ni doomam la, mu doyloo ko ci ay jikko, léppam doy ko, ba mu jëlee ko fa mu nekkoon, daal koy déyal fii, taggal ko kër, yëkkati ñenn ci ay doomam, muy sëñ Habibou Ndiaye ak xalifa bi fi nekk tey, muy sëñ Abdou Khadir Ndiaye ak sëñ Aliou Ndiaye. Ñooñu la sëñ Ndër Ndiaye yoroon, doon leen jàngal, doon leen jàngal. Dëkk bi di tar di mitti, mu boole naqaram def ko bànneexam, nekki dëkk bi ne fi ba dara ñaawul. Ba nga xamee ne nag maanaam mag ñi fi nekkoon jóge nañ fi, maanaam kenn ku nekk boo tuxoo, sëñ Modou Ndiaye ci xel mu sell ma bëgg na sàggane suufu baayam, bëggul dara sànku. Moo tax mag bu musaa tuxu day jël sa kër daa koy def tool, ngir lan? Ngir sàmm li nga xamante ni mooy dëkkuwaay baayam ba dara bañ ko mën a sànk. Kon nag loolu la ma sëñ bi joxoon ndigal ni ma naa ko jàllale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Fii nga xam ni 1942 la fi ñëw. Bi mu ñëwee 1942 la sanc fii. Booba fii ab àll la woon rek, boo fekk na fi Alaaji Amadou Béré Njëgën ak Alaaji Moon Njëgën mi nga xam ne mooy taawam. Mu ñëw fii, fii la taxaw, ndax booba dóob gi fii la nekkoon. Bi mu ko jëndee ba noppi, waaxu na ay jéego def fee ca koñ ba, sowu ba, jóge fa dem ca penku ba nee, wër ko ba mu daj, mu doog di dugg ci kër gii. Sama ñoom baay La ko sàkkat loo woon, bañ ko sàkkatee ba wër ko, ba wër ko, wutal nañ ko buntu kër bu ñuy tëj. Bi sëñ bi génnee xool liggéey bi rafet lool, mu xamal leen ni waa lii lan la, ñu ne ko mooy buntu kër gi. Mu ni bunt bu ne dañ kër gi man dong moom ma ko, am na beneen borom bu dul man, mu Yàlla. Moo tax amul ba tey amul buntu kër. 1942 ba nëgë ni amagul buntu kër. Loolee moom ci loolu mooy sabab lii nga xam ni Daabaay gii nag moo jóge ca Daabaay gu mag ga nga xam ne diggante Léona la ak pour ak Lompul. 13 kilomètres de Léona, boo jógee Léona jëm Lompul, foofa la Daabaay gu mag ga ne. Daabaay googee nag foofee la doon defe jihaadu nafsi. Foofee def na fa 3 at ak 8 weer yoo xam ni mbuumam caxat mu ñu xorom moom lay dunde. Kon nekk na fa ba ni nga xam ne nag léegi leeru Rasulullaay feeñu ko fa nag, mu am 21 at nag, war a dem seeti koo xam ne war na ko yeggal ci Rasulullaay. Looloo moo ko yónni ci Sëñ Tuubaa, moo ko teg ci Rasulullaay. Ngeen baal ñu àq.
Xad xawal imaama jumlatal imaama duna man bahama xad sura layla.
Lam yunaja bi rabbin tawaja uisal balaja nuruhu
Mustafa al-karama mislukum adima duna man arima min rabbin tajalla.
Mustafa ya hubban busira bi xaasin sukira jumlata rusul.
Tabarakallahu, mu mel ni activité dëkk bi moom du lenn lu dul mission bi nga xam ne sëriñ bi moom la nekkee woon rek ñu continuer ko, ndax nitu Yàlla moom mission moom daa iman al istimrariya la, continuité la rek. Waaw, nitu Yàlla mission toujours al istimrariya la, li ñu tuddee continuité. Te sëriñ bi mission du woon dara lu dul li ñu tuddee al ibada ak xidma rek, liggéey jaamu Yàlla. Ku fi ñëw gis fa tabarakallahu sànce yi fi nekk bari na lool, lépp di Yàlla rek kese. Da nga xam ne mission bi sëriñ bi nekkoon rek ci lañ fas yéene nekk, moom lañ fas yéene continuer, muy jaamu Yàlla, jàng, jàngale. Ku dem ci kër gi da nga fekk daara ji foofu. Suñu maam Cheikh mi fa tabarakallahu moo fa nekk yore daara ji moment bi ñu toll. Waaw, fa tabarakallahu, bu ko defee mu mel ni loolu lan fas yéene continuer rek. Waaw, ku xaaruñu ci kenn nag, ku ñu fekkit tamit ñu ànd ko ak yow, waaye xaaruñu ci kenn. Ndax damay wax ne sëriñ bi moom li ñu tuddee ñetti jiim yi rek ci la nekkoon: gerte ba, jukki bi, jàkka ji. À vie ci la nekkoon. Dem tool, ñëw ubbi jukkeem, jàng, julli jot mu dem ci jàkka ji. Moom ci la nekkoon mun muddata xayaatihi. Te loolu ci lañ fas yéene nekk. Bu demoon fii nga gis ni tool yi tabarakallahu fi ko sëriñ bi bàyyoon mi ngi dox bu baax a baax a baax a baax. Liggéeyu jàkka yeeg daara ji tamit kazalika naka noonu. Ndax lii fi sëriñ bi bàyyi woon muy dem tool liggéey, ñëw jàng, jaamu Yàlla jot nga dem jaamu ji Yàlla, loolu moom ci lañ fas yéene nekk. Te ku ñuy ñaanal it ñaanal nu loolu sax, parce que loolu rek ci lañ fas yéene nekk, fas yéene woo nekk ci leneen loolu, incha Allah.
Léegi nag ba mu fa jógee daan na def tajawul, daan na ñëw jànqeen gii ci Thiès ci taalibe mu naan sëñ Aliou Gaye. Booba sancagul woon Daabaay gii. Ba Cheikh Mor Ndiaye Dabaye ba mu fa jógee ba 1922 ca lay soog a dem jokkul jëwriñ, def fa 22, 23, 24. Taawam bu jigéen soxna Nafisatu Njaay fa la gane àdduna, def fa 25, 26, jóge jokkul dem sanc Kébémer. Kébémer googee nga xam ne moo la Cheikh Mor Ndiaye Dabaye sancoon di nag, def na fa 9 at, 1926 ba 1920, ba 1935. Mboolem xulafaaw, ñetti xulafaam yi ko jiite, di sëñ Fallou Ndiaye Dabaye, di sëñ Modou Ndiaye Dabaye, di sëñ Bassirou Ndiaye Dabaye, ñëpp ba ñu gënee àdduna, Cheikh Dabaye mi ngi woon ci marxala boobee nga xamante ni fa tabarakallahu mooy Kébémer. Kon nga xam ne kon jóge na ci marxalab Dabaye, ñëw na ci marxalab jokkul jëwrin, ñëwaat na ci marxalab Kébémer. Kébémer googee dama ko sëriñ Tuubaa ci la ko fekk ak wayam yu am solo yooyu: a xaqun maa qiila am laa Bamba xat taxalaa ramsan aw zaaka xutubun jël-jëlu nazala, ak yaa daman damanti yaa ardu abal Mustafa, di ko way Cheikh Ahmadou Bamba ci damam ga nga xam te ni nee na man Kébémer laa toog, suufu Tuubaa moo ma tàggee dama ko Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ne ko noo ko doy? Mu ne damaa suuf mbindeef Yàlla rek la, damaa jël sama xalima laaj ko ni ko ana Ahmadou Bamba, ndax Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Dabaye nee na damaa woo ca Tabaski ga, ma jóge dëkk ku naan kër Daouda Cissé, ñëw, mu ni ma: yow sëñ Mor Ndiaye Dabaye, li tax ma wool si la man Serigne Touba mooy ñaari mbir la. Benn bi dama laa bëgg a xamal, benn dama laa bëgg a yëgal. Bi ma la bëgg a xamal nag mooy dama laa bëgg a xamal ni la taxoon ma demoon gànnaar, la taxoon ma demoon ci géej gi, jóge fa dem Ndar, jóge fa dem gànnaar, ñëw ci yéen ba agsi fi njaareem gi, daa am kër gu ma doon liggéey man Cheikh Ahmad Bamba, sunu borom damaa xamal ni lépp pare na te ma bëgg a dem ngir sànc ji ko. Beneen bi si des nee na mun ko: yow sëñ Mor Ndiaye Dabaye de, man sëñ Touba maani la yow ak ñi aju ci yow, bu ëllëgee sa mbooloo kenn du la ci dimbali. Ni ma tàllal la loxo yi. Cheikh Dabaye nee na lii laa mujjee tàggoog sëñ Touba, mu tàllal ma, ma tàllal ko loxo yi, mu ñaanal ma, jox ma couscous marocain, ni ma lii naa ko séddee ci daara yi nga xam ne diiru 15 at yëg ma doon liggéeyal yëpp, nee na ña ngi ko doon liggéey. Mag ña nag daan nañ ko liggéey liggéey boo xam ni sëñ Mor Ndiaye Dabaye la daan jógee ci tool yi daan dem njaareem, nee daaw ma ci jënd peñu sukkar, daaw ma ci jënd warga bu ma naan, lépp Cheikh Ahmadou Bamba laa ko jox. Mag ña ne ko ndagam yow doo ci def loolu, ñu duñ ci yëy. Mag ñi dañ daan dem ci yeneen tool yi di foraatu lu ñu yëy, waaye la daan jëm njaareem kenn du ko ci yëy.
Lan moo indi Aynu Naim?
Aynu Naim bi nga xëy Yàlla dogal na mu àgg ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci mbaaxu Sëriñ Tuubaa. Aynu Naim googee, Cheikh Dabaye dafa nettali Rasulullahi mi ngi ko jox yaddan bi yaddin, loxo loxo la ma teg ci Aynu Naim bi. Ba noppi dafa wax ni: yow di sëñ Mor Ndiaye Dabaye, bi ngay yegsi ci man dafa fekk man téere yi ma yoroon yépp doon ko joxe, dama koo joxe ba sama téere bopp rek moo ci des. Waaye yow sëñ Mor Ndiaye Dabaye day, yow de xaw ma nu ma lay def. Nee na maa yëkkati sama téere bopp ni ko am, muy Aynu Naim. Aynu Naim nag, Cheikh Mor Ndiaye Dabaye wax na ci biir ni du loo xam ni damay toog di xalaat di bind, waaye ilham bu ma ko xam ne Yàlla moo ma ko defal. Allahumma ij'al hadha al ilhama min as-salaati ala nabi busharan kaamilatan daaimatan wa nafan taaman daiman. Loolu mi ngi koy wax, nga xam ni moom nee na Aynu Naim lu ma toog ilham la, waaye nag ginnaaw ba ma àggee ci Rasulullahi la ma ko defal.
على المحبة فيك وفي نبيك حبا خالصا لك ولرسولك، وأسألك اللهم من مدي فضلك وجودك أن تصلي وتسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة تعرف بها بأني في ساتك وفي ساتي مهيب يا مهتي المسؤولات. اللهم صل وسلم وبارك على المفضل في دائر الفضلاء. اللهم صل وسلم وبارك على المقدم في دائر القدماء.
اللهم صل وسلم وبارك على الممتاز بالكرم بين الكرماء. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه رهاي. اللهم صل وسلم وبارك على سقي جوادي مسبب النوال. اللهم صل وسلم وبارك على ندير البساس هميم الخلال. اللهم صل وسلم وبارك على مساتر خبي ومسري جمالي.
Bu ko defee rek, niñ koy waxee rek, di ñaanal itamit suñu kilifa gi nga xam ne moo toog fii, tabaarakallaahu, ci woyefam ak mbaaxam, ndax bu ko neexoon ni dem leen waxtaan rek toog ci néegam, fa tabaarakallaahu, wala sax moom mu jël ko waxtaanal ko boppam. Te xam naa ne bu jëloon waxtaanal ko boppam mooy gën a mat, te ci lay gën a fa tabaarakallaahu jaara ci yoon jub. Waaye ci mbaaxam ak bëgg ak wane yoon moo waral mu ñëw ni woonu ne nu kaay wax. Nga xam ne ñun amuñu benn fasaaxa, amuñu benn xam-xam, fa tabarakallahu, waaye mbaaxam ak bëgg a wane yoon ak bëgg a soññi sama classe gu yëfas gi ci njàng moo waral mu naan nu kaay leen wax. Waaw, bëgg-bëggam ak yéenam nag moom du dara lu dul fa way juróom wala way juróom bëggoon rek, ñëpp xam ne loolu rek mooy bëgg-bëggam. Waaw, muy liggéey, jaamu Yàlla, jàng, jàngale. Waaw, ndax daara ji wax naa du ma ne dafa bàyyi ba sëriñ bi wàcc mu doog a continuer jël di daara ji, mais mook sëriñ bi dañ doon bokk di toog ci daara ji di joxe ay bind. Waaw, ndax sëriñ bi moom daa bëggoon jàngale. Dem na ba daaka na buy jóg da nga koy dimbali, waaye bu xëyee day ñëw ci daara ji di jàngale. Waaye moom it ku ko teeloon na bëgg a noppale ci njàng mi, donte sëriñ bi moom nu ngutu woon a bàyyi jàngale ak kenn, ndax bëgg ko bëggoon, amour la woon ci moom, da ko doon dundal. Bu xëyee rek day ñëw ci daara ji toog moom it. Waaw, donte sëriñ Maam Cheikh teel naa ñëw suñ futteeku dugg ci daara ji pour noppal ko ci daara ji, waaye sëriñ bi moo bëggee woon noonu xam-xam, bëgg noonu alquran ba ci liggéey. Dañ doon wax naan bu ngeen takkee sareet bi pour dem tool, bu sëriñ bi da ngeen dem balaa sëriñ bi génn, nga xam ne bu génnee dem fekk dem ngeen mu ñëw toog. Waaye sëriñ bi moo bëggoon liggéey ba bu ñu génnee dem wàcc ko, nga yaakaar ne bu amul lu mu dugg day toog, day sol daalam dox fekk la tool yi. Moom it ci loolu la nekk. Bu demoon ci tool yi tey ba nga gis mimbat yi, da nga xam ni la way juróo nekkoon ci liggéey ci xitma, moom ci loolu rek la nekk.
Nga xamante ni dëkku barke la, dëkku leer la, dëkku alxuraan la, dëkku yërmande la, dëkk la goo xamante ni ku sa aajo naruta fajo doo ko xam te doo fi ñëw. Mu dëkkoon fekk ñoo xamante ni nag ay magi taalibe lañ woon, yoo xamante ni woon nag fii la leen daaloon, nu daan añandoo, daan reerandoo. Bokkoon na ca mag ñooña góor gi Saliou Mbay, bokkoon na ca Cheikh Xulle Mor Xulle, bokkoon na ca Arona Sow, bokkoon na ca Baye Ibrahima Kane, bokkoon na ca Baye Balla Gaye Diouf ak sëñ Ndeli Ndiaye mii nga xamante ni woon moom la jëloon jëmmam, jël ay njabootam ni ko ne ñii di jàng ci yow. Kon dëkk bii daal mag ñooñee nga xam ne sëñ Mor Ndiaye moo leen daaloon fii, muy nekkoon dëkk bu rëy nga xamante ni ñooñu yàllay kese ak alxuraan rek lañ fi nekke woon. Buñ masaana xëy mooy dem jàng alxuraan, jàng ay nu naayam, dem seeni tool. Ñoom ñëpp nag ñeent ñi fi njëkk a daal muy Arona Sow, Mor Xulle ak Saliou Mbaye ak Ibrahima Kane, kenn ku ne ba nga taawloo sëñ Mor Ndiaye Dabaye nga ko tuddee. Arona Sow ba mu taawloo Cheikh Xulle la ko tuddee, muy sëñ Mor Ndiaye Dabaye. Baye Saliou Mbaye ba mu taawloo Cheikh Mbaye la ko tuddee, muy Baye Cheikh Mbaye. Baye Ibrahima, maam Ibrahima ba mu taawloo Cheikh Kane mi nu jàngal alxuraan moom la ko tuddee.
Ñoom ñëpp ci dëgg dëkk bi ci leen gane àdduna. Muy dëkk boo xamante ni dëkk bu mat a bàyyi xel, dëkk la boo xamante ni dëkk bu nu mën a xormaal la, ndax lii fi sëñ Mor Ndiaye Dabaye naal muy jumaam ju rëy ji, daaraam ji rek la bëggoon, ndax dëkk la boo xamante ni alxuraan rek a fi nekk, ndax ki ñi fi bàyyi woon ci loolu lañ dund ba nit génne àdduna. Mu bàyyi woon fi nag jëmm joo xamante ne mooy sunu waajur di sëñ Modou Ndiaye, nekkoon xalifaam, donn ko donn goo xamante ne ni macha Allah rabbi, mbooleem ñi nga xamante ni jaar nañ ci xilaaf ak sëñ Mor Ndiaye Dabaye, kenn ku ne da ngaa jëloon sëñ Abdou Khadir Ndiaye Dabaye defal ko muy sa jëwrin, nga xamante ni lépp looy wax moom ngay waxal, lépp looy dox tamit moo doon dox kursi yi, moo doon dox lépp, te lépp rafet nag, jekk lool nag, macha Allah rabbi. Ba tey jii Yàlla dogal mu nekk xilaaf, mu nekk xalifa bi. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal aw fanam, ndax ñi mu wóotu, ñi mu àndal ñëpp, kenn ku ne ànd bu rafet la ànd ak ñoom. Ànd na ak sëñ Modou Fallou Ndiaye 47 ans, ànd boo xamante ni dara sikku ci, lépp rafet. Bi sëñ Modou Fallou nelawee, mu ànd ak sama waajur 3 at, loo xamante ni lépp daa rafet. Bi sama waajur nelawee, mu ànd ak sama tondoo 6 at, nga xamante ni lépp dafa rafet, dara ma mës a ñaaw. Bi sama tondoo nelawee, mu ànd ak sëñ Abib Ndiaye daa bay 4 at, lépp rafet, nga xamante ni dara mës a ñaaw. Kon kookee na ko ñëpp ñaanal Yàlla mu yàgg fii, naal yim àggal, naal yi mu magami naaloon bàyyi woon ko fii, suñu borom kàttanal ko taalibe yëpp nag, nu àggale ko ci barke yu yonent bi. Di ziar ñëpp nag, di baal àq ñëpp.
Aoudu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon su ko defee rek, ni ko suñu wéyjur yi waxee, suñu baay Iba Dieng, nga xam ne Yàlla dogal na moom mooy jëwriñu sëriñ bi fii ci liggéey bi ci Dimasxa. Bi ñu jógee fii ci jumaa ji jël ko fii ñu taxaw nii tey, mooy daara alxuraan ji nga xam ne sëriñ Abdou Khadre niseer na ko, tàmmali ko, fas yéene fee mott li yéene sëriñ Mor Ndiaye Dabaye ci Dimasxa. Su ko defee daara ji nag mu am ci ay yéene yu am solo, ndax daara ju mag la joo xamante ni fas yéene na fee def internat ak externat, maanaam donga yoo xamante ni dañ fiy féete ci biir daara ji, am ñu leen di toppatoo, di leen jàngal, ak ñoo xamante ni dañuy toppatoo seen wér-gu-yaram ak yépp, ak ñoo xamante ni dañuy féete ci biir dëkk bi, nga xam ne dañuy jàng di wàcc di ñibbi seeni kër ay waajur. Su ko defee naal yooyu mu naal nag, fii ñu taxaw ci mbaar mi, fii la fas yéene incha Allah rabbi ñi nga xam ne dañuy jàng di wàcc di jàng see fii ci mbaar mi. Su ko defee li wër daara ji daanaka lépp muul na ko, li war a tabax bâtiment bi ci biir. Waaye sëriñ bi ci ñeewanteem ak ci yërmandeem, ginnaaw li wër daara ji dafa am ñu fi daan bay di dunde, bëggu leen a xañ yool boobu ñu fay am, moo tax mu mool teg fa mooli ngir suñ incha Allah rabbi su seen mbay matee mu tàmbali liggéey bi mu sémboon ci biir daara ji. Su ko defee incha Allah rabbi ki nga xam ne moo war a toppatoo xale yi ci am njàng, moom it Yàlla dogal na léppam yemm na, waaye dañ doon xaar ñax mi ñu gën a seetal daara ji ba mu mat. Su ko defee xale yi mën a nekk ci condition bu gën a maanaam set. Moo waral fekkuñu fi xale yi sax ñuy jàng, waaye bu soobee Yàlla fan yu néew rek, bu soobee Yàlla dinañ fi dellusiwaat, wanewaat leen incha Allahu rabbi, fekk sëriñ bi nekk fi, donga yi nekk fi. Kon su ko defee ñu ngi jéggalu kàddu yi, di ñaanal alxalifa sëriñ Abdou Khadre, suñu borom dolli ko fee yàggal lool ak njabootu sëriñ Mor Ndiaye Dabaye yëpp. Jërë ngeen jëfati.
واجعل.
Abdou Khadir, fa tabarakallahu, mi ma koy waxee jamono bu nekk, ne ko dama koy wax toujours ne ko sëñ bi, yow moom ku jara ñaanal nga. Ndax damay wax ni man sëñ Abdou Khadir, li ma gën a neex ci moom, moom li nga xam ne mbir boppam la, boo ko ko yàqalee day mel ni yàqaloo ko ko, du ko yëgal yaramam. Jëmmi boppam it loo ko ci teg lu mu nuru nuru lu métti wala lu ñagas, du ko yëgal yaramam. Waaye lu aju ci liggéey way juróom Mawlana Maam Cheikh radiyallahu taala anhu, moom mooy loo xam ne moom saa yoo ko laaleet wala nga joxoñ ko ci noo ko war a joxeñe, mu damm sa baaraam ak koo mën a doon. Waaw, moom liggéey way juróom saa yoo ko joxeñee ci loo ko war a joxeñe ak koo mën a doon ak ku la mën a jur, mu damm sa baaraam. Waaye jëmi boppam moom loo ko ci teg ak loo ko ci wax moom neex na ko, du ko sax yëg, du yëg sax wax nga ko. Ku am fa tabarakallahu yéene bu kawee la ci liggéeyal way juróom. Dama koy wax naan yow moom yaay jëwriñu Cheikh Dabaye ci liggéeyal ko. Moo tax activité am yépp mooy fexe ba liggéeyu Cheikh Dabaye dem ci kanam, dem ci kaw, taaru. Moom loolu mooy bëgg-bëggam. Loolu ñëpp nangu lañ ko ko. Waaw, loolu moom ñëpp seere lañ ko te ñëpp nangu lañ ko ko. Moo tax jëmm la joo xam ni képp koo xam ne fa tabarakallahu, damaa jëlale njaboot Sëñ Mor Ndiaye Dabaye nga, waaye ab jullit nga rek, boo xamee yéeneem ak bëgg-bëggam, da ko ñaanal mu dund, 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 dund ba dund sàppe ko. La Oustaz Malick Guèye radiyallahu anhu waxoon way juróom wa, no xista xista li diinillaahi muxtawiyan ayaama noohin bi isxaadil bariyaati. Ne ko yow day yàlla na nga dund at yent Yàlla Noox ya. Te xam na ne yent Yàlla Noox ku guddoon fan la. Am na ñu ne sax dund na 1000 at. Ndax da ngay gis Alxuraan di wax ni mi ata am, alfa aamin ila xamsiina aaman. Borom xam-xam yi ñu ni du 1000 at yu manqué 50, waaye 50 at yooyee lu tax ñu istisnaa ko ci mooy 50 at yooyu dong ci diiraa 1000 at yi moo ci neex ci dundam, yi ci des yëpp ci jafe-jafe la ko dund. Moo tax ñu istisnaa ko ci, waaye 1000 at la ya. Mu ne ko yàlla na nga dund dundi at yent Yàlla Noox ya, parce que yow li feeg yaa ngi dund rek jaam ñi ñu ngi ci ak texe. Li feeg yaa ngi dund jaam ñi ñu ngi ci texe. Yi feeg yaa ngi dund lislaam mi ngi ci puukareewu. Moom loolu lañ koy ñaanal, ndax ñun gëm na ni moom it li feeg mi ngi dund rek jaam ñi nekk ci texe. Wala siyama xadaratu seex. Waaw, fii yëg mi ngi dund gëm na ni jaam ñi nekk ci texe. Li fii yëg mi ngi dund gëm na ni lislaam di continuer di am ndam, parce que bëgg-bëggam, kombaam lépp loolu la. Lislaam nay taaru, nay dem ca kanam, jamono bu nekk di yëkkatiku. Kon dañ koy ñaanal suñu Borom guddal aw fanam lool, yokk ko wér lool, yokk ko kattan lool, ba mission bi egg. Loolu rek lañ koy ñaanal.
Mooy sëñ Jiili. Sëñ Jiili, yàlla nañ ko Yàlla fayal mébétam, yàlla na ko Yàlla yeggale mbiram yépp nag. Moom fi mu ko teg ak fu waay man di jëm ak lu waay man di bëgg, Daaru Njaay rek la bëgg. Daaru Njaay la bëgg mu rafet, Daaru Njaay la bëgg mu jekk, Daaru Njaay la bëgg mu jub. Yàlla jubal na Daaru Njaay ba pare. Kon dañu koy sant, di ko ñaanal, di ko gërëm, ndax li nu ko war a sant dëgg, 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 moom wootewul kaay jox ma dërëm, wootewul kaay jox ma ñaar dërëm. Dafa woote damay liggéeyal sama baay. Ku ñëw nu ànd ko, ku ñëw nu bokk ko. Mu woonu nun ñëpp ngir Yàlla ak yonen bi rek, nu ànd ak moom liggéey ko.
Yàlla na ko Yàlla defal ndam li muy saafara, li muy wut, Yàlla na ko Yàlla may. Ñi mu fi, ñi nga xam ne ñoo dëkk ci pàkk bi nekk fi, li ñu bëgg Yàlla na leen ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla dolli juboo, Yàlla na Yàlla dolli ak déggoo. Bokk na ci li sëñ Jili ñaan, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi, di leen siyaara, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Sëñ Abdou Khadir xolam sedd na, njaboot Cheikh Mouhamadou Ndiaye Dabaye seen xol sedd na. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla gudd fan ànd ak wér, ba yéen yal na Yàlla mottali ko te Yàlla def ci lu kawe ay njort. Am na solo lool, ndax am nañu yaakaar ci ni incha Allah rabbi Yàlla dinañu dimbale ba ñu jariñoo ko. Kon nag loolu moom solo solo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla saxal. Kon li ci toftal rek mooy ñaan Yàlla gudd fan ak wér, ba yéene ji ngeen ci am Yàlla defal leen ko ci sang bi, yéene ji ci am Yàlla na ko ci Yàlla defal, waaye defal ko ci lu kawe ay njort ci barke Sëriñ Touba, barke Cheikh Dabaye. Jërë ngeen jëf.
Barkeeloo ko mu daldi firdu fa wirdu wa jox maam Ceerno, ne moo ko sant wan bandaron mooy yow dana ko kooka may mu am saada bila saqawatin bi xarxaada. Man njàmme moo ma ko may fa daaru, alhamdulillahi ma sant waaru. Déglul ma wax la bis ba Bamba ñibbisee Mbakke Kajoor ak Cerno Faati Ndaamase. Njafal ga jàpp Cerno jiite daara ja, Seex Ibra Faal jébbulu ànd ak mahraja. Maam Cerno fam ne soxna Faati Samba danaa ko jox sha Allahu Siidi Bamba. La mu waxoon Yàlla dogal na loola ci darajaay maam Cerno Faati ndam la. La mu waxoon Yàlla dogal na loola ci darajaay maam fa Cerno Faati jël na ndam la. Kamu yoroon la jox Sëriñ Madun Joob ci darajaay maam Cerno Faati mooy ajib. Foofee la soxna Faati Samba faatoo, moom doom su góor sa ajaban moo yaatu. Maam Cerno delli wax fa Bamba ba mu toftal ca soxna Xadi Samba, ñaari jigéeni Seex Matar Samba radiya anhuma ali ak Bamba. Koroog ba soxna loo mu baax ma faatoo, la leen sëriñ ba bàyyi far nañ faatu. Keroog la Cerno mel ni gayndeek mbooyo, di wax ba daam fa soxna Penda Buyo. Am nañu doom ju tudd soxna Faati ci darajaay maam Cerno Faati. Bul jéema lim la Cerno woon Seex Bamba, ca waa këram moo doon bëtam di tànkam. Fekkoon na Ceerno ne wax Abdoulaye Jaw, ñi lay sangub kër gi asal baleen jaw. Ahmadul Xalifa Rasulillahi, Seex Mustafa al Mbakkiyu Baabullahi.
Ca mooma àll Bamba dem ba fetto, dem Ndindi, dem Kuuju, di dox ba fattu, ngir bëgg a gis leeri ngëneeli Tuuba. Maam Cerno Faate fa desoon di kooba, sax na fa fetto fa xasaw gu rëy ga, luy bëgg a mat weer ta gisul waa kër ga. Cerno yoral waa kër ga ak dongoom ya, di jiite jàkka ja, di jàngal dongoom ya. Loolaay lëlub xalifal xadim, Cheikh Mustafa al Mbakke mooma doom. Loolaay lëlub xalifatul xadim, Cheikh Mustafa al Mbakke mooma doom. Cerno ci yónni on xonu ndooy ca yor yor, moo ko yëgal Cheikh Bamba ko këley góor. Bamba na Cerno nang ko wax borom saam, maa ngi ci xalwatu damay liggéeyal saam. Bamba na Cerno nang ko wax borom saam, maa ngi ci xalwatu damay defar fileeg saam. Keroog la Cerno yónni Abdul Xaadir, moo jëndi gàtt ya keroog ci saayir. Sëriñ Mamar Jaara ko tudd xadwa fa, tudde ko boppam, Bamba naa ko Mustafa. Bis bam tuddee ba yowma asora la Bamba gis leen leeri Tuuba mu leer mu a. Bisub tuddam ba yowma asora la Bamba gis Tuuba mu leer mu a. Seex Bamba topp leer ga jël Tuuba, Tuuba leeram ga jolli na bak si booba. Ilee taxoon Seex Mustafa moom Tuuba, leeru mbirum juddoo ma feeñal Tuuba. Bamba dellu see la ko wax Maam Cerno, ñu daldi toj àll ba gor mu wër nu. Seex Moodu Ndumbe woolu mboolem quartier ya. Seex Bamba rëdd jàkka diir ca ximla ya. Seex Bamba tudde bépp ga woon fa Tuuba, sajaratul saada la tekki booba. Boobee la deey Maam Cerno xarxal aada, ne ko filey sama mujjug saada. Bisub keroog la Bamba wax borom saam, ne ko juma dina fi am fileeg bira saam. Bisub keroog la Bamba wax borom saam, ne ko juma dina fi am bala saam. Bisub keroog la Bamba wax borom saam, ne ko juma dina fi am bala saam. Mu dellu wax Maam Cerno baabul janna, musul ca taalif yépp doona bayti. Mu dellu wax Maam Cerno baabul janna, mu jul ca taalif yépp doona bayti. Néeg baa di xabroom ba ñu def jumaa ja, te bayti boogaa di bayti gi moo di waaja. Seex Bamba am fa ati at di taalif, Maam Cerno yor sa il sa moo di aarif. Ca moomaat la ko digal mu am kër, te amul sax néeg te dëkke kër kër. Boole wax Seex Bamba naa ko man dey, fetel jaar rekk ma dey su doon dey. Daam na ko loo yëngal sa xub jaar la, te foo taxaw maay sange war la aar la. Dinga jekki bab junne kab tànk ñoo yem fi yow, sha Allah dootoo bank. May naa la ngay dund ba waxtu la soob, deefu la seet si doo fi tàggoog lu la soob. Soo xalamee at ma Sëriñ Tuuba demee, te kenn xamul fu mu jëm na moo ñeme. Soo xalamee at ma Sëriñ Tuuba demee, te kenn xamul fu mu jëm, ngir ci réew mi moo ñeme. Ngir tàgguwul kenn ku dul Maam Cerno, te moom du feeñal mboot li tax mu raw nu. Sëriñ bu soobe daal di bindab leetar, yónnee ko si Siidi mu am tiitar. Leetar ba dem fekku fa Seex Bamba, waa Mbàkke ak waa Musa bi ñeppi Bamba. Seex Bamba dox Jolof wéy ba Waalo, ñu naa ko doomi doomi Asta Waalo. Ba mu demee ba romb mu njiitu Maam Ibra Njaay la fa gis mu naan mandi. Seex Bamba romb ko way gu mu julli, Alaaji Maali la fa gis muy jàngale. Ba mu nuyoog Alaaji waxtul asri la ko ne santal bin daje fil asri, alhamdulillahi lasi axrajana min sulemati li nurina. Ba bët setee la Bamba xëy waññeeku del si Tuuba Mbàkke gépp ñee ko. Inna lasi amarani bil masa Huwa allazi amarani bi ruya. Ba mu gisee Malik wa Ibrahima, la far na teppet jaaji yoonu réew ma. Ba mu ñëwee na Cerno Ibrahima, gis naa fa mbër mu tudd Ibrahima, jawriñi Alaaji fil islaami. Bun sàggane ñu raw nu fil xiyaami. Bisub keroog la Bamba ñaax maam Cerno, yawmal xiyaamati ramul bi xarnu. Keroog la naa ramul ma ahlul bari, su ma demee géej rammu ahlul bahri. Ca mooma at la jag yoonu géej ga, bëgga liggéeyal Mustafa may géej ga. Loolaay loolu Alaaji Seyxi Fallu ñëw na ca ama wasasin min fadili. Kasu Rajab la njool ma ñëw ci duniya. Loolaay guddig riñaan ma toj xërëm ya. Keroog la Bamba ne Rasulullahi ñëw na fa Tuuba ngir ganam lillahi. Loola waral Seex Fallu dem ba Makka, dem Tayba far siyaara ngir njool Makka. Musaa Ka yaa ngi bëgg a xuus ci Bamba, dëppal taw imaam Cerno yor na xol ba. Koy tànki Bamba ak tànki maam Cerno mëne su ko tàggale fil abiyaat. Way tànki Bamba yaak tànki Cerno Faati mëne su ko tàggale fil abiyaati. Dañuy cere ku sob jaxasoo ca baawaan, seeni mbir jiitu ñi le jiitu ñëwoon. Dañuy cere ku sob jaxasoo ca baawaan, seeni mbir jiitu ñi le jiitu ñëwoon.
Min hasasin li masasin.